Ku ci nekk sa intérêt bopp ngay xool, bëgg foo dee say moroomi taalibe gën leen, baa nga ëpp leen, baa nga dàq leen loo sol, baa nga gën leen a kawe. Loolu ndax mooy ak jullit, ndax mooy ak murit? Déedéet. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne li mu bëggal boppam loolee lay bëggal moroomam. Murit dëgg noonu lay mel. Kon lii jëf ju jafe-jafe la, ndax jëfi xol la. Kon ñi nga xamal ñëpp ni fédération Xidmatul Xadim ci diirub 3 at yii lii mooy seenub liggéey ci liñ mën a xam, ndax li ci judduwaat ci ay njariñ, ay nit ñu feebar amoon ay gàllankoor, mbooloo mi taxaw leen ba ñu faju, mat na 15 nit ñoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu am ay jafe-jafe, mbooloo mi daje dajale seen i addiya taxawu ko ba mu faju ba wér. Loolu mat na 15 nit ci biir mbooloo mi. Diggante yu yàqu woon, ay nit yu amoon ay réeroo biir àddina, mbooloo mi taxaw ci bañ bu jàmmoo lépp doxaat. Liñ ci dox mat na ay limi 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 lim. Mbokk talibe yi, billahi wallahi wa taala si Amadou Bamba rek la ñu war a xam, moo la war a xool, moo la ñu war a bëgg, moo la ñu war a topp, moo la ñu war a liggéeyal. Te kuy topp Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal rek, waaye soo ko bëggee jariñu, na nga ko toppee ni mu ko bëggee. Moom Sëñ Tuubaa na nga ko toppee ni mu ko bëggee sa kem kattan. Soo jeexalee kattan nag, nga xam ne da ngaa jeexal, jeexal nga, waaye li fekk yaa ngi koy man day xool ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ak ni mu ko santaanee. Ndax coow li bari na lool, waaye kenn moomul yoon yi ku dul Cheikh Ahmadou Bamba. Lu ci waay am da ko cee am, waaye liggéey bi benn borom la am, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa moo woote yoonu murit, ba mu ko taxawalee ba ni mu fi jógee, mësta féex, mësta noppalu. Ca Mbàkke la ko taxawalee, yàggu fa, dem Daaru Salaam, dem Mbàkke Baari, dem Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal aw coow ko fa jëlee, mu dem Daaru Salaam, yàggu fa dem Touba, nattu bi tàmbali, mu dem Mbàkke Baari. Fa la bàyyi ko soobu yoonu noonu yi ànd ak tubaab yi. Cheikh Ahmadou Bamba daj lu nekk ci ay nattu ak i coono, te amul lenn lu ñu war a jëfandikoo ñun murit soxla ko te Sëñ Tuubaa liggéeyul loolu. Du ci am mbind, du ci lenn. Mu bind ñu bind yu leer nañ, yar ay nit ba ñu defaru, sanc ay dëkk ba lépp leer, wan ñu aw yoon bañ mën a am ci yoonu jaamu Yàlla ak jëriñu. Sëñ Tuubaa moomee na ñëpp xam ni moom la. Bari na tàqalikoo bu am ci taalibe yi, dara wërlu ko lu may yooyu rek. Ku ci nekk naan kër diw sangam laa bokk, nga xam ne bu ñuy tudd te tudd nu kooka, tudduguñu kenn pour yow. Bu ne Sëñ Tuubaa faale woo ko, bu nekk lu ñu wax lu sa kooka rek nga ni bëri. Mooy sax baax na ku nekk màggal sëriñ ba nga jébbalu, wormaal ko, loo man ci lu baax nga def ko. Waaye nag nañu xam ne borom yëf yi kenn la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Dafa jot sëkk nag, mbokk taalibe yi, ñu bennoo ci Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Tuubaa mu ñoo bennale, te bennoo gi nag moo war a am, ndax da koo ñaan boromam te boromam may na ko ko. Kon bu amul rek, ñi ko deful ñoo bokkagul ci moom. Bari na lu tàqale murit yi, lu lenn lu mooy intérêt personnel, wala sama kër sëriñ, wala diw fee laa bokk, wala nangam. Loolu amul solo. Sëñ Tuubaa moo laabiir, moo baax, moo yaatu, moo tax mu séddale ku ne mu jox ko dara. Waaye billaahi, Cheikh Abdoulaye ne woon na murit bu dox ci kaw péex mi koo neex ne ab sëriñam. Waaye nag bu ñu takkee ay tànkam, takk ay loxoom, tëral ko ci kursu bàmmeel ba ci man mii na nga ko waxee woon moom Cheikh Abdoulaye. Buñ ko nee am nga beneen sang yow murit bi pour Sëñ Tuubaa, néew bu su ma la jóg, bu nee bëri day xebet jaas lay fa mu jëm. Sëñ Tuubaa képp fa man dara. Sëñ Tuubaa mooy dem ci bàmmeel, moom la ñu yaakaar bis yomal qiyaam, bis ba nga xamante bi nii ku gis sa ndey daw, ku gis sa baay daw, Sëñ Bàmba lañ ko yaakaar. Te loolu moo ko jëf, moo ko liggéey. Bari na ko ñuy jiiñ naan bu dul woon moom lépp daal du baax, te Sëñ Tuubaa seexal na ko mu ñibbi këram ay at te demagul ci géej gi, te dem gi mu dem ci géej gi loo xam ne moo leen musal yéen. Ku nekk dégg na sama bu xëy ba ci anna Allaha araada an ana la min ujaaha wa akuna shafi'an li qawmi wa akuna qadiman fi dawmi. Kon réer waruñoo réer ñun murit yi, dana war a yeewu xam li ñu war a xam lépp, te mooy ku baax ñu nangul ko, ku nekk fonk fa nga jaare sa njëbbal, ku nekk fonk lu baax loo gis. Waaye nag Sëñ Tuubaa ñu jox ko cëram, ber ko te xam ne lépp moom moo génn këram, bàyyi waa këram, ànd ak i noonam. Sëñ Tuubaa li mu daj ci ay nattu ak i coono amul ku mu ëmp ci Sénégal gi, rawatina ñun murit yi. Ndax li gën a metti mooy taxaw ak sa njaboot ni maa ngi dem. Kenn ku nekk xam na ni keroog ba muy génn ca bis booba dafa dénkaane ak njabootam, dajeeg noonu ya jeewal, nga xam ne amul kenn ku am kattanu mën a ñëw Dox diggante Sëñ Tuubaa ak tubaab bi kulu Yàlla subhanahu wa taala. Mu am fit lool, am ngor lool, am jom lool, taxaw fa ni raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammadan nabiyyan wa rasulan. Ñu bàyyi ñëpp génne ko réew mi, tëj ko kaso bu métti ci Ndakaaru gii, teg ko ay coono yu tar ci biir réew mi, te boobu mu ngi ci réew mi, li ñuy wax ay doom ne ci réew mi, ay taalibe ne ci réew mi. Ñu teg ko coono yu metti moom Cheikh Amadou Bamba, képp kenn fekk ko fa, amul kenn ku fekk Sëñ Tuubaa ci kasom boobee, moom rek mu nekk fa. Ba mu fa génnee dañ ko génn réew mi, mu am ci àll bi 8 at yu manqué tuuti, ñuy gas di suul, di dugal ci ay pour, di xiifal, di maral, di tumurankeel, di yeew, di saw ci wetam, di ko mettital, di musique ci kanamam, di moo Yàlla ci kanamam, lépp ngir bëgg a yàq li muy liggéey Rasulullahi. Waaye fu ma sa toll rek doon kam doon naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La liggéey bay metti metti la muy yàgg-yàgg, mosuñoo fàtte moom Cheikh Amadou Bamba. Fu mu toll rek mi fàttali ko murit yi. Kon ndax yell na tey ñuy jënde kenn Sëñ Tuuba? Dama ni nañ teg mbir mi ci xel laa wax, ay baati na ki sekkee rek waxuma loolu. Sëñ Tuuba moom buy wax baati ba ak ci moom fa la ñëpp yem, ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii rabbil alamin aaya. Cheikh Amadou Bamba nee na leer na ci képp ku am wilaaya ne man maay kéemaan ci Yàlla subhanahu wa taala. Benn nitu Yàlla xamul Sëñ Tuuba, kenn xamu ko. Kon waxuñu baatin, waaye léeg-léeg nga dégg kuy wax ay xissa ci nit ba yàgg sax mu mel ni kuy teg Sëñ Tuuba ci place, maanaam kuy teg kooku ci place Sëñ Tuuba Cheikh Amadou Bamba, te muy taalib Sëñ Tuuba boo xam ni bu ñëwoon Sëñ Tuuba kenn du ko xam. Ñu bëgg ko caa bàyyi ngir ragal ak bëgg lu neex nit. Du dëgg, Sëñ Tuuba kenn la, moo liggéey ab liggéeyam, moo yàkkal ñëpp, ku jariñu moo la jariñ. Kon ndax waruñu koo ber di ànd ngir moom, di jàpp ngir moom, di bàyyi ngir moom? Buñ demee ba yooyu tax ñoo taxali ko ba Sëñ Tuuba li mu bëgg amatu ko, kon ñun war nañu Sëñ Tuuba. Sëriñ bi dafa liggéey ab liggéeyam ba mu sotti, bokk ko ñëpp, walay sa buri jariñ na ñëpp. Àll ak kër, jaam ak gor ak ceddoog sëriñ, buur ak i nag, mbokk ki jàmbur, ñëpp a jag, ñëpp la jariñ moom Cheikh Amadou Bamba, ñëpp. Kon nag murit yi dafa jot sëkk ñu xoolante benn bët ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk bu xoolee ci moroomam Sëriñ Tuubaa lépp day baax, waaye bu fekkee Aliou Diop day xool kër gi mu jébbalu ak mbir boo xam képp, kon mbirum Sëriñ Tuubaa lu koy doxal du dox. Kon te su boobaa ñu war nanu jàpp Sëriñ Tuubaa, jàpp xasida yi, bëggante ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Murit bu nekk war naa bëgg moroomam ni mu bëggee boppam baa lu ko raw. Billaahi wallaahi, li bu wér la. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni dafa nekk ci biir kees yi, mag ñi dañ daan xëy ne ko ci ëtt bi, kenn ku nekk da ngaan seew sëriñ bi woo la sant la ab liggéey ba nga mën caa amee dara. Kenn ku nekk déglu ndigal, nga xam ne dara du yëngu bu ne ca biir wéet ak boromam. Léeg-léeg bu ne tëll ñëpp ni bërët ak jëmam ju yéeme ca, nga xam ne digg kàddoom moo dàq ci kàddu yëpp, nga xam ne àgg na ci boo xam ne du génn, waaye palanteer la ñuy ubbi rek mu jàkkaarloog jàmm ñëpp daal ci suuf. Kooku nga xam ne bu ñuy wax caractère, bu ñuy wax lu kawe ci lépp lu mën a doon, bu tudd Sëñ Tuubaa. Nga xam ne sëriñ bi noonu mu meloon, nga xam ne benn bis ci benn keesam julli ji na ba ñëw fekk fa jenn waay muy defar kees gi, mu ne ko génn néeg bi, génn ab diir mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko ndax xam nga lu tax man la génn néeg bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko day def ki bind mbindeef yi ak ki ko gënal ci mbindeef yi ak Seydina Jibril, ñoom ñett laa nekk ci néeg, moo tax man xajoo fi, génn néeg bi.
Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba sant ko war na. Ahmadou Bamba sant ko war na. Ahmadou Bamba jooyal ko war na. Ahmadou Bamba jooyal ko war na. Ahmadou Bamba jëfal ko war na. Ahmadou Bamba jëfal ko war na.
Loolu yi Sëñ Tuuba noonu la meloon ci biir wéet gi muy wéet diggam ak boromam ak diggam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te dem na ba àgg foo xam ne Seydina Jibril sax da caa génn. Ku nekk dégg na ni mu demee, day gudd, du ma ca dugg, waaye woo na si am solo jaxate bis wax ko loolu. Donc sama diggante sama borom bis ni ki tey Seydina Jibril bu fi ñëwatee indi ma xam-xam taxul, indi ma jëm ndigal taxul, day ñëw ngir siyaare ma, ndax li des ci li may seqal sa borom, sa borom da ko cay set ba mu set wecc. Te buñ ko ci doxoon joxoon lu toll ni pepp sirra mu seey ba mel ni kawar gu dugg ci safara. Mu nekk ci biir kees yi nag moom sëriñ bi, mag ñi nekk ci ëtt bi ak magi taalibe ak seex yi. Mu jekki-jekki am ko mu woo jox ko ab këll bu def saafara. Ba këll bu ñëwee ñoom Ko xëccoo di ko xëccoo ba këll ba tuuru, ñuy coow di coow di coow di coow ba sëriñ bi dégg ko ni loolu lu mu doon. Bañ ko ko waxee mu woo leen ñoom ñëpp ñu guruboo dikk taxaw. Sëñ Tuubaa ne leen loolu yi ngeen góorgóorloo day saxaaba ya radiyallahu anhum daawuñu ko góorgóorloo, naa ko jël saa morom des, daawuñu ko góorgóorloo, na ko saa morom jël ma des, dañ daan góorgóorloo. Foofu yi ngeen taxaw bu leen wóoroon ni kenn ku nekk la mu yéene boppam la yéene moromam, seen aajo yi àdduna ak ju àllaaxira daal di faju. Bis ni ki tey bu ma ko déggati, ñoom ñëpp ñu yor seen ndox. Kon murit foofu la war a nekk. Bëgg gën say morom baax na loolu, ndax lu baax ñëpp ko war a xëccoo, waaye nag murit dafa war a bëggal boppam li mu bëggal morom, da ko war a bëgg, maanaam comme ni mu ko bëggalee boppam bëggal ko moromam. Kon maa ngi soññee ci bennoo gi, ku mën a doon bu leen xool ci moom dara lu may Sëñ Tuubaa. Lu ngeen dégg Sëñ Tuubaa dem leen ca, bu leen kenn tënk fenn. Borom Tuubaa dañ koy wut ci lépp, di ko wut ci fépp, di ko wut ci ñëpp. Te xàjjali koo googu mboolem ñiy yàq lu baax lépp foofu lañ bëgg a jaar, tasaare murit yi, bëgg koo jaare ci yow diw sangam diw sangam. Bañal képp kuy tuddoo Sëñ Tuubaa laa wax, fu mu mën a nekk bëgg ko ngir Sëñ Tuubaa. Luñ la woo ngir Sëñ Tuubaa soo mënee demal, bul xeeb benn murit, bul xeeb kenn. Kon nañu gën a góorgóorlu ci taxawaay bi. Loolu yi képp moo la mën a boole. Waaye bu dee woote sa kër, sa sëriñu bopp ba sëriñu bopp, léegi ñu tàqali ko, ndax ku ne am nga foo jëblu foo bëgg sa morom. Waaye nag bu ñu xoolee loolu lépp ne dëgg la, lu rafet la, waaye nag bu jëf jotee ñu teg Cheikh Ahmadou Bamba bennoo ci moom, jëf jëmee ci moom, nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ni fa muy mujj moom rek la. Sëñ Fallu Mbàkke moo ko waxoon, dañu ko amul taalibe loo koy defal lay fii ci àddina, fële moom Sëñ Bamba lañ fa yaakaar, Sëñ Bamba rek. Loolu moo wér. Bari na ay xissa nag ak i wax yu ñuy tiwóoy léegi, ndax daa mel ne ku ci nekk da ngay wutal sa bopp ay géwél, ku ci ne di tawi sa maam, di tagg sa maam, di waxal sa maam sax loo xam ne amul, ngir bëgg rek mu feeñ, ngir bëgg rek ñu yëkkati ko. Moo ne sa maam jooji day la ko taxoon a jóg dem am njariñ tey ëllëg am na ko, muy ngërëmal Sëñ Bamba. Dama ne ku xas a am ngërëmal si Ahmadou Bamba, sa lépp baax na, bu la kenn xamul it am nga ngërëm, te ngërëm moo lay jëriñ tey ëllëg. Kon mënta ñàkk ku nekk fa nga nekk nga defar ko, jubbanti ko, leeral ko. Waaye nag Sëñ Touba ñu xam ni mooy borom liggéey bi. Sëñ Saliou Diop dafa daan def, daan toog ci barab di waxtaanee Sëñ Touba, di waxtaanee Sëñ Touba, ñëpp ne teg, mu jekki-jekki tudd benn talib Sëñ Touba, am ko yuuxu, mu ne ko waxoo dëgg. Boobu ba léegi maa ngi wax ki defar ñëpp nga ne cell, may wax kuñ defar nga yuuxu. Kon bu ñu dee tudd kenn ci taalibe yi ngay yuuxu, buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba da ngaa war a naaw. Kon kooku nga xam ne turam yi malaaka yi xam nañu ko, kooku nga xam ne arasa kursi yu miin na ko, yaa maalikal mulki li wa sha'ta duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaahu. Kooku ko xam bi ñu ko xasee tudd da ngay fàtte lépp. Bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa, koo tuddati gone la bu toog bu tekkiwul dara ci moom. Sëñ Bamba bu ñu ko xasee tudd, koo tuddati laa wax, gone gu toog la bu tekkiwul dara ci moom, amul morom, kenn la. Bu ñuy wax kenn Sëñ Tuubaa, waxuñu ay kenn Sëñ Tuubaa ci biti, waxuñu ko. Waaye ñun murid yi sax kenn ñu ci bari kenn la guñ Sëñ Tuubaa, te ñàkk kenn gi dara waru ko mooy jàpp ni nii lañu war a mën a doxee wala naa déedéet. Dañu war a ber sëriñ bi, xam ne bu woon ak moom fa nga jaar doo fa mën a jëriñu. Moo dimbali ñëpp balay sa nga xam ne liggéeyam bu rëy bi doon lu muy jaay la moom Sëñ Tuubaa. Or du ko jënd, urus du ko jënd, xaalis du ko jënd, da koy dimbalee ku ko neex. Kon kaddu gi ma jiital dama cee jublu ñu bëggaat ñu xoolaat bët Sëñ Tuubaa, gën a xoolante ngir Sëñ Tuubaa, gën di jàppoo ngir Sëñ Tuubaa. Bu loolu jàllee nag, li ma ciy teg ginnaaw bu loolu amee, ñu sàmm li mu bëgg moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba. Am na yu xew ci réew mi léegi ak ci taalibe gi, kenn du ko wax baa ko wax ñu coow la, waaye ñun danañ ko wax ndax dee te wax dëgg moo ñu gënal dund te waxuñu dëgg. Sëriñ bi daa am lu mel, daa am lu mu bëgg, daa am ku mu doon. Sëñ Tuubaa lu set wecc la, lu leer naññ la. Adduna ji bari na ci yoon wi léegi lool, adduna ji bari na ci biir yooyu lool lool léegi, te nag war nañ koo daw. Am murit du ay sañse, am murit du foo tollu di xabar xabar yi, lu ne nga takk ko, fu ne nga dugg fa wut xaalis dawali oto, loolu du ak murit. Ak murit isil muriidu laa yudu abada xayra rahmaanu xaysu xasada. Suñu wax ne am murit mooy koo xam ne foo ko seen muy dem damay wut lépp mooy ngërëmal Yàlla rek. Da ngay gis léegi murit boo xam ne day takk seen ba doo xam ne ba xam góor la am jigéen, bokku ci yoon wi. Ku koy def it yaa ko def, waaye surtout digliwu ko. Am murit du takk ay seen, takk téeméeri jaaro, benn loxo nga takk ci fee 5 jaaro, fee 4 jaaro, loolu du ak murit laa wax, bokkul ci yoon wi. Sëñ Touba kilifa.
Gu mag ma wax aw turam, da ko nuyu si bis, takk ñaari jaaro. Mu ne ko ñaari jaaro yi nga takk nag? Mu ne ko benn bi sa bes la Mbàkke, bi ci des am Cerno moom ci moom laa ko fare, moo ma ko jox barkeelu. Mu ne ko da ngay takk sama bos tekki bosam, baa nga takk bosam tekki sama bos. Kookoy Sëñ Tuubaa. Kon am murit warul takk ay jaaro yu bari. Am na nag ay kilifa yu koy def, ñoo xam la tax ñu koy def, waaye dëgg dañ ko war a wax ngir Yàlla. Ku am sañ-sañ nag baa say jagle yaa xam, ñun dugguñ ci ay sañ-sañ ak jagle, waaye liy sàmm yoon yi mooy àdduna bokkul ci yoon yi. Te loolu bu yàggee murit yi kenn du xamee ay jaaykatu taar, takki jaaro, takki seen, di jaay taar. Loolu dafa am ñeneen ñu ko moom. Ñun moom ñun passif la ñu moom, passif sol bàyyi laat, takk sa ndigg, sol sa blaafam, xabar xabar yi ngir Sëñ Tuubaa. Loolu murit moom. Am murit day dëggu wér. Yooyu yëpp bokkul ci liggéey bi. Ak jigéen ñoo xam ni dañuy ne ci biir yow yi di nuru ay seex, di nuyu ay góor, ay góor leen sukkal, ak a bon, ak a sant, ak a ñaaw ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. Billaahi wallaahi, dem rek gis naa ko ci benn barab, ku jigéen ku ñëw joxe loxo, góor ga nuyu ko, sukkal ko, sujjóotal ko. Astaghfirullah alazim. Ñu ne ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, ñun ñëpp ñu ni cell. Billaahi wallaahi wa taala, bu ñu maanoo ci loolu, bu ndey Sëñ Tuubaa daañu rus. Sëñ Tuubaa ni mu selle, Sëñ Tuubaa ni mu jube, nga xam ne àggoon na ci ni teen ba nekk jigéen ña, bépp góor bu ci sa bët tege, demal nga ñibbi sa kër, li ngay man doo ko am. Bépp jigéen bu sa bët tege ca teen ba ca kër góor ña, demal nga ñibbi sa kër, li ngay man doo ko am. Ginnaaw bi dafa am na fa beneen teen ni teen kër jigéen ña, bépp góor bu sa bët tege doo ma gis yomal xiyam. Kon buñ demee ba suñu jotaay murit jigéen di ci dugg di jox loxo góor mu di ko fut su jootal, ñun ñëpp ñu maanu ànd ak suñu sago, kenn waxul, kenn jooyul, kenn yuuxul. Billaay suñu xol yaa ngi bëgg a yàqu. Képp ku deful neexul Sëñ Tuubaa dañ ko war a bañ. Bu amee jagle yi, ñun suñu yoon ñëw ci ay jagle. Seen daa waxoon ni ñett yi ci la musiba mu àdduna ak mu alaaxira di juddoo. Ñett yi: waaye far lu diis, roy loo xamul, toppandoo ko bokkul ak may. Musiba mu àdduna ak mu alaaxira ci ñett yooyu lay bàyyi ko. Lu diis kenn nga di ko woyofal, di ko ñàkkal solo, fekk koo xam ni xamoo fu mu toll ak luy ak mayam, boo koy jéem a toppandoo. Yooyu nanu ko bàyyi xel ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Man de jàpp na ne am murit bu fekkee mënatu la sàmm li Sëñ Tuubaa bëgg, di ci jéem a dox te koy digle, di ko bañ, bu dee lu ñu war a bañ la, bu dee lu ñu bëgg mu di ko bëgg, bu ko deful, deful Sëñ Tuubaa dara. Loo ko defal? Danoo war a bëgg li sëriñ bi bëgg. Da nga dem ci ak cant, ay jigéen nekk fa def ay bopp neen, ñii def ay sëba yu gudd, sol loo xam seen cër yëpp a ngi ci biti, di xaabar xaabar, ñu leen tàgg naan diw sàngam sax, diw sàngam a ngi nii, mooy joxe ko xaalis bi, muy baagante. Nga xam ne saa bu rombee boo ko xoolee sa imaan wàññi ko. Mu def bopp neen ci biir barabu xasida yi, di joxalante loxoom, loxoom di tege ci kaw jàngkat bi, muy dem ak a dikk di xaabar xaabar yi. Léeg sax koo xam day mel ne day yàqal murid bi, di wëndeelu fa ne mu jaax rek, bëgg nit ñi xool seen leen tuur. Te ba tey mënuñu koo bañ kaas ngir Sëñ Tuubaa. Loolu boo tax am fu ñuy jàng xasida yi kenn fa def bopp neen. Buñ ci mënul dara sax ñu bañ ko, waaye dañ ciy booy dina tàgg naan mi ngi nii, taxawal taxawal ci biir nit ñi, di wane ne kii kat mi ngi nii, di ko yëkkati dem def la gën a xaram, def la gën a bon, nga di ko présenté ci biir kër Sëñ Tuubaa. Loolu dañ ko war a bañ, bokkul ci liggéey bi. Billaahi buñ ko defee war nañ Sëñ Tuubaa. Jëmm jooju bañ ko naqari, kenn bañ, kenn bëggul wax kenn la naqari, tax léegi ñu bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa yëpp ñu sànk ko ngir suñu biir. Am ci bis cant yoo xam du cant dara, dañuy woote ay cant ba nit ñi ñëw, ñuy commercer Sëñ Tuubaa di ko fooye, di ci def loo xam ne teguwul fenn. Te Sëñ Tuubaa ci lañuy woo nit ñi, ci leen di waar, ci leen di yóbbu ba ñu ñëw, ñu wax leen yóbbu leen ci seytaane. Te ku la wax bisam boo ñëwoon ngir loolu, bu xëyee mer la. Kon dafa mel ni ñun ñëpp am nañu responsabilité ci li xew léegi. Ñun nag tuut nañ lool, ñàkk nañ solo, ñun fédération Xidmatul Xaadim, waaye ba keroog ñuy dee ci li Sëñ Tuubaa bëgg la ñuy nekk. Te billaahi barke Sëñ Tuubaa, gis nga yii xew nii, buñ ko défendre dindi ko, bu ndee ba ca kanam tuuti yoonu murit moom turwee fii nekk, waaye la taxoon ñuy wax am murit dootu fi nekkati. Ndax am murit dafa am lu daan taxawee ci bëgg lu baax, bañ lu bon, taxaw tem ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Nga xam ne sa daal ñëw na am murit nekk fenn di fa kenn, baa mu di fa ñett, baa mu di fa junni, moo war a yem ci moom. Fu mu nekk rek daa war a xam la mu war a nekkee foofu mu nekk fa. Waaye léegi bëgg mbooloo, bëgg tur, bëgg ku la yëkkati ba ci média bi xew léegi, kenn bëggatu la wax dëgg ngir Sëñ Tuubaa, ndax boo waxee bu subaa ñu xëy monté la ay vidéo weer la nga bañ loolu. Ku ci nekk Sëñ Tuubaa jëlu la bopp buy metti, jëlu la perte kenn nit, jëlu la ku la xas, jëlu la ku la mere. Moo ne moom day def loolu. Lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukuli la Sëñ Tuubaa waxoon. Joxe jëmmam, joxe deretam, Joxe ruuxam, joxe yàpp yaramam, lépp mu joxe ko ngir Yàlla ak yonent bi ak suñu jëmm yi. Ñun nag léegi mënuñoo joxe suñu dara ngir moom, te lim ñu dig ëllëg yomal xiyaam xam nañ ne yombul. Mucc ci bàmmeel, mucc bi si yomal xiyaam, tàbbi aljana, caaxaan mayewu ko. Bari na koo xam ne day wër di wax rek, waaye billaahi boo ko woon laaj ko dëgg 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 ndax am nga Sëñ Tuubaa, ñëwu ko giñ owuma ko lay wax. Nekk ci biir murit gi nag am yére yu rafet di dem ak dikk di fu ne nga dem fa, ak nekk ci yoon wala may Sëñ Tuubaa bokkul. Bari na ko ne ci yoon ba magal xëy dee jegewul Sëñ Tuubaa fenn. Waaye léegi boo amee xaalis am wota xaw a am nen kii rek ñu naan sa waay de moom yëfi dox na léegi. Sëñ Tuubaa du loolu, du bien, du matériel. Mbirum Sëñ Tuubaa mbirum Yàlla la. Sëñ Tuubaa daana gërëm ab seex yeewi ko mu am soxla junni toog weer du ko am, te teewul la fa nekk nekk fa. Bari na koo xam ne dañ koy sarax te bu xëyee bu guddee ma ngay fanaane ci aras, te dañ koy sarax ci bu ñu ko may du lekk. Kon bu dee bay àtte nit ñi ci am xaalis mooy tax a am Sëñ Tuubaa, kon dëgg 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 réer na. Am na jënn jëmm joo xam ne daa ñëw ci Sëñ Tuubaa soo yëre yu mag, am ko wax ne ah kii borom barke la. Sëñ bi gëdd ko, bàyyi leen ku feesal jibaam mbooloo topp ko ngeen ni borom barke la. Bu taxaw na am barke, tubaab bi am barke. Xam ngeen ko am barke ku ñu sàng takk ay tànkam tëral ko ci kuusu bàmmeel mu tëdd mën a nelaw, kookoo am barke. Loolu la wax keroog. Comme fa mu nekkoon billaahi ak fi mu nekk bokkul. Nanu bàyyi xel Sëñ Tuubaa te xam ni ku ko ñemee da nga xamul dara waru ko, te ko mat sëkk la. Si mu taxaw na ko sëñ bi am na fulla foo ko teg mu teg la fa. Sëñ Basiru ko waxoon, billaahi wallaahi dugg ci bàmmeel gis Sëñ Tuubaa lu wér a koy mayub jàmm, lu wér yi mayub jàmm. Loolu yi ku dugg ci bàmmeel te gisoo ko, la tax gisoo ko yaa ko jëf. Waaye am sa kattan, am sa man-man, defaloo Sëñ Tuubaa dara, doo ko bañal mukk loo ko war a bañal, doo ko soñal mukk, doo ko taxawal ci ak njub, doo ko nekk ci sa bopp bopp rek bañ ko la teg fenn wala ko la yàqal da tax na wax wax dëgg ngir Sëñ Tuubaa doo ko def. Nga bëgg boo faatoo ba ñëpp arrière ñu gas la suul, Sëñ Tuubaa ñëw dimbali la. Mën naa nekk de, waaye nag yërmande Yàlla lu yaatu la, waaye lu jege ñi koy sàkku la. Kon murit yi ay waaye nanu gore war ci Sëñ Tuubaa, nañu xam ni moo taxawoon keroog ba taxaw jotee. Si Musa Mba Jaxate ne ko génn nga say kër bàyyi sa waa kër di say sob der yow rek Bamba, daa nga musum ñax ba ngay musum ñax amoon lu ñax. Sëñ Tuubaa àggoon na ci bu waree dog koor du am lu mu ko doge, ay xob lay dagg tucc du jël ko muusi sëñ bi, ñu ñëpp ko xam, ñu di ko tumuraankel, di ko xiifal, di ko maral, àgg ci di ko tifaar, te loolu lépp mu di ko muñ ba tey ñu am afiya ji ñu am, di lekk lu neex, di naan ba màndi, di sol lu rafet, nekk ci ay tawfeex, te mënuñoo bañal Sëñ Tuubaa dara, mënuñu koo défendre ci dara ngir suñu moroomi jaam yi.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Yaa dimbali jaam ñi jaajëf.
Yaa dimbali jaam ñi jaajëf.
Yaa sagal jaam ñi jaajëf.
Yaa sagal jaam ñi jaajëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Maa ngi jégalu moo duma wees fii, waaye maa ngi ñaan murid yëpp du jub du man du tege ci aw yoon, waaye bu fekkee bëgg gi nu bëgg Sëñ Tuubaa dëgg la, war na moo bëgg lu mu bëgg, te billaahi defaluñ ko lu gën a rëy bëggal ko li mu bëgg moom Sëñ Tuubaa, te lu nekk dugg na ca ngir suñu jëmm yi ñu bëgg ñu lool, teg ñu fu kawe, àgg ci ni yéen yéen a gën ku dul yéen, fàggul ñu lu nekk ci ay teraanga ba ñëw ñu kenn amul fu Sëñ Tuubaa jaar ñu koy nettali benn murid sëgg ngir rus, ngir lu mu def baa lu mu wax. Déedéet, da ngay siggi di wane ni kooku laa yaakaar. Waaye ñun bis bu nekk ñu jëf lu tax ku ñu xool xeeb Sëñ Tuubaa bis bu nekk, ndax murid bu meloo yenn melokaan dugg ci mbooloo mu bañ Sëñ Tuubaa ni moo tuddoo murid, ndax du ñu fa xeeb sëriñ bi. Ankay ankay, kon nañu xool li ñuy sol, di xool li ñuy wax, di xool ni ñuy doxee, bu dul ngir ñoom sax ñu def ko ngir Sëñ Tuubaa, parce que ñun kenn jëriñu kenn loruñu si rek moo nuy jëriñ. Waaye nag rafet na ci deru Sëriñ Tuubaa ak ni mel ci lislaam, ñu sàmmal ko dem ba ak njabootam fu ñu teew kuy xool lislaam doo leen mën a xebet. Teewul nag yaakaaruñu dara ci lislaam lu mooy Sëñ Tuubaa rek. Ginnaaw nekk gi ñu ci war a nekk, bu ñu noppee julli yeeg woor yeeg hadiya yeeg lépp dañ koo joxaat Sëñ Tuubaa, def ko addiyam yaakaar ko. Waaye nañ ko sagal, nanu sagalaat Sëñ Tuubaa suñu jëmm yi. Ñun ay murit lañu, ñoo gën ku dul ñun, moo ko wax. Inna lazina ta'allaqu bi faaqu xayruhum illa yawmal qiyaamati. Sëñ Tuubaa ne ñu aju ci man ñoo gën a kawee kenn ku dul ñoom ba yawmal qiyaama. Nga xam ne këri àjjana yan joxoon Rasulullaay mu delloo ko ko, da ko ne joxaat naa la ko, mu ne ko kon dama ko téye ba yawmal qiyaama ku ciy dimbali dimbali ko ci, waaye ñi ànd ak man yaakaar ma rus naa leen a jox kër goo xam ne bañ ko tabax seen jëmm taxul. Kër yu bees tàq ci àjjana la ñu bëggal. Wajaha rabbi lahum bi lantiha ba'dal mamaati kulla xayrin yustaha. Sama taalibe Bu faatu dugg ci bàmmeel ba keroog muy dem àjjana, lu ko neex lay gis, lu mu bëgg rek lay gis. Loolu lépp sëñ bi fàggul na ko. Kon nañ ko nekkal, nañ ko nekkal ci li mu bëgg, boole suñu bopp, xoolante ngir sëñ Tuubaa, di jóg ngir sëñ Tuubaa, di wax ngir sëñ Tuubaa, di bàyyi ngir sëñ Tuubaa, di mer ngir sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Penda Mbàkke ba muy seeti sëñ Tuubaa ca gànnaar, ci dëggu gi ak murit gi nañ meloon, mu yor addiyam taxas ko ci biir ñooram, ay bandi naar kar ko di ko dóor bëgg nangu addi ji, mu lànk, ñu di ko dóor ba dagg baaraam ba, mu téye addi ji lànk, joxewu ko, bàyyi ñu dagg baaraamam. Mu dem ci sëñ Tuubaa ni ko addi ji kat laa doon indi, ay bandi karoon nañ ma bëgg koo jël, waaye bañ naa ba dagg sama baaraam bii. Sëñ bi ne ko mënoo woon joxe addiya ji te ñëw. Mu ne ko Mbàkke, yaa ma gënal baaraam bi. Ndeysaan, kon sëñ bi yëg na ma ne ko bu la neexee ma delloo ko ci léegi, boo neexee ma bàyyi ko yomal xiyaam. Mu ne ko Mbàkke, bàyyi ko yomal xiyaam. Murid yaa ngoog, Sëñ Tuubaa jël ñun ne waxuma la baaraam, waaye bopp yu metti képp Sëñ Tuubaa jëlal la ko. Romb fee nit mu saaga la wala mu xel la képp jëlal la ko. Nga bëgg lu neex ñëpp, ku bëgg lu neex ñëpp ñëpp di naa féq, ku bëgg a wax loolu tax ñëpp bég nga di naa féq. Dem ci barab bu ne nga bëgg faa dem, ku ne nga bëgg a jubóog moom, ku ne bëgg a ànd ak moom, bëgg a wax dëgg mënut a nekk. Am na ci murid bu xam dañuy wax ba àgg caan lépp yam de, ndax ñoo bokk noonu, kenn bokk la Sëñ Tuubaa dara. Li fi nekk luy jaay la, ku jëndul amoo ci tus. Sëñ Modou Moustapha daa xëy bi sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, tey damaa ñëw ngir mbir. Borom Tuubaa ne ko Modou Moustapha, mbir moomu nu mu demee? Mu ne ko tey damaa ñëw bëgg laa jébbal sama bopp ci biir ak ci biti. Sëñ Tuubaa ne ko Modou Moustapha, jërëjëf, nga xam day lii ba ko defagul bëggoon naa la koo digal, waaye su ma la ko digaloon li muy baax baax baax, def gi ko def moo gën. Waaye Moustapha day seereel ni lii boo ko defuloon doo doon dara, lii boo ko defoon doo doon dara. Kon ku jébbaluwul bokkoo Sëñ Tuubaa tus. Borom Tuubaa bu fi kenn nekk naan ay ñoo bokk diw, ñoo bokk diw. Borom Tuubaa mbirum Yàlla la yor, da ngay jébbalu, gëm ko, ànd ak moom, bokk ci, bokkoo ci dégg sa bopp. Tappale yi bari na, ñoo yem ak ñoo bokk lii. Sëñ Bamba dama ne ku gëm li mu nekk, xam ko, nangu ko, ba fi nekkee da ngaa ñëw jox ko sa bopp, ndax daa wax li ñëpp ñëpp dégg. Man maay wéerukaay bi, Yàllaa ne ma wax amara ni rabbi bi anu shariha bi anna ni malazu waxyi man mafzahu wa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yarus bihi. Ñëpp di dégg, Yàllaa ma wax leen maay muccukaay bi, maay rawukaay bi. Ku bëgg yiwu àdduna ak wu alaaxira, ñëwul aju ci man. Nga dégg ko ni nga jàpp sa bopp demoo, kon gëmoo ko. Kon ñun duñu wax say wax, gëmuñu la ñun tamit. Sëñ Tuubaa dañ ko ber. Bu leen fi nekk naan da ngeen di maslaa kenn, jàpp leen sëñ bi te yem ci moom. Keneen kuy wax lu mu baax baax affaire am la, bañuñu kenn, waaye nag sëñ Bamba ci la ñuy yem. Bu leen kenn xoqatal, bu fi kenn waxi téere, bu fi kenn ay xisa. Ñun ay xisa ki téere gundiwuñu. Li ñu gundi mooy jëf ju wér ji sëñ Tuubaa jëf, ñu gis ko, xam ko, gis fi mu ko jëfee ak ni mu ko jëfee, xam ko muy lu wér, ci loolu la nekk. Man am fulla ci li nekk. Te yii xew léegi ba mu ñu tax a perturbé wu ba tax ñu ragal a wax dëgg. Wax dëgg ci sëñ Tuubaa, ñëpp bañ la ba nga jaaree fa dee, te ëllëg nga ne ngërëmam moo gën ñëpp di la tagg. Ci àdduna nga am teraanga ju nekk, amoo ngërëmam. Kon ngërëmal sëñ bi rek moo am solo. Maa ngi tuub tey jéggalu, maa ngi leen di tuubal di leen di jéggalu. Danoo bëgg rek ñun ñëpp ñu jariñu. Ab ànd nag bu ca jariñ waree génnee day tegee ci dëgg. Nañuy sax ci lu neex sëriñ bi, nañu sax ci jàmm Yàlla ak liggéeyal ko. Barab bu ñu dajee nañuy xool lu muy bañ buñ ko fa def. Bu ñu complexe ci kenn, bu góor ñi dugg ci biir jigéen ñi, bu jigéen ñi dugg ci biir góor ñi, góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña. Li ñu war a doxal it buñ ci am complexe. Yoon wi tëral di ko doxal, nañ ko doxal dox bu leer nañ. Ku mu neex baax na, ku mu naqari ñu ko jéggalu rek, waaye Sëñ Tuubaa duñ ko rek jëmale dara. Maa ngi tuub te jéggalu. Daay durus bi ñuy defal sëñ Saliou Touré àllarba bi ñu jëm, bii ñu jëm nag, sëñ bi waxoon na ko léegi, maa ngi ciy soññewaat ndax dañ ciy jubloo sant ko ak gërëm ko.
Man sama xol dafa sedd.